Jërë ngeen jëf, chers téléspectateurs yi Thiès Média, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Kenn ku ci nekk rek fa nga nekk, ñu fekk la fa, nuyu la, jox la sa yéeguwaay bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy wàlli làmb, ñëw fii nga xamante ni moom mooy Moussante, mais fekk si un grand monsieur, muy mag joo xamante ni mag ju baax la, suñu soppe la aussi également, muy Khadim Sarr. Ñu ñëw nag ci promotion ba léegi ci combat bi nga xamante ni Sidi Diakhaté tëgg na ko, tëgg ci ndaanaan yooyu nga xam ne moom la boole yëpp. Mais ñu ñëw fekk si ko fii ci këram, bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy wàlli làmb, waaye wàlli làmb ji nga xamante ni ci la ñu jëm, muy xale bi nga xam ni war na waree fii di Mor Sarr, ndaanaan lu mag loolu nga xamante ni fii lay waree ci Moussante. Du ma guddal, damay wàcc rek bàyyi ko mu nuyoog téléspectateurs yi, bu ko defee rek ñu xuusal leen ci li nga xam ne moom mooy wàlli waxtaan wi. Khadim, maa ngi lay nuyu bu baax, di la dalal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonantam bu tedd bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dina nuyu yow it El Hadj Moustapha Ndiaye ak waa Thiès Média yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf Khadim, di la nuyu bu baax yow El Hadj Moustapha Ndiaye ak waa Thiès Média. Noonu la wàccee ay kàddoom, ñu lay nuyuwaat ñu itam bu baax, di la dalal, waaye di waxtaan dugg rek ci li nga xamante ni moom mooy wàllu lamb. Waaye lu mooy loolu, balay boobu dafa am loo xamante ni dañ la ci gis, ràññee la ci ñi nga xamante ni xam nañu Khadim Sarr, ñëpp gis ko ci loolu. Tey ñu gis la ci làmb. Li may bëgg a wax nag moom mooy waaye wàllu li nga xamante ni moom mooy njàngum xasida ak ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy tàggkatu Seydina Mohamed yi, waaye ñi nga xam ne jàng xasaayitu maam Borom Touba yi, lan moo la lié ak ñoom ak lan moo waral Khadim Sarr ci làmb?
Waaw, jërëjëf El Hadj Moustapha. Waaw, dafa am loo xam ni àdduna la. Àdduna nag, ku ci nekk mënoo bañ a def yëfu àdduna. Ñun ku ñu xam-xam ñi ci njàngum xasaayit ak ànd ak jànkati xasaayit yi, waaye nag làmb moom, ni ma ko mën a waxee, dafa xaw a nekk nattu ci ñun. Ni mu nekkee nattu ci ñun mooy Yàlla daf ñu ko bëggloo premièrement, ndax koo xam ni daanaka ànd nga ak Boy Niang, am na ay photo yoo xam ni Boy Niang mi fi nekkoon moom laa ci àndal booba jamono, tout tànk laa ay 86. Loolu xam nga yàgg na. Yàlla dogal it njàngum xasaayit nag moom it moom Yàlla def ma bëgg ko it sama xol. Ku ma xam xam ni Xaadim jànkatu xasaayit la, day ànd ak it jànkatu xasaayit, ndax ku tudd Serigne Moustapha Seck tudd ko, ku tudd Serigne Mor Massamba tudd ko, ak yeneen jànkat yépp, amuñoo kenn xaar ma Yàlla. Loolu moom Yàlla dogal na ko. Waaye nag làmbu nag moom dafa bari lu ñu boole moom ndax ak moom, ndax ku ne xam ne écurie Moussante cër bi ñu ci am ak xale yi làmb yi ni ñu ma jegee, li ko tàmbalee ci Seex Ñang ak ñi fi njëkkoon a nekk, ñoom Samba Lobe, ñoom Ousmane Sarr, ñoom Baba Galle ak Sankos, ñoom ñëpp ku ci ne signal nañ la contrat nga bëri ji. Ba tey Yàlla indi fii ñii fi nekk tey, muy ñoom Building ak Mor Sarr ak ñoom Fallou, ñoom Moussa Kirij, xale yi fi nekk tey nga xam ni it ñoo fi remplacé ñoo ñu fi nekkoon. Ñoom it nga xam ne mënuñoo dem bàyyi leen, te it liñ leen mënal amagul ku feeñ fii koo xam ne niñ ko mëne ak niñ ko xamee ak wàccuwaay bi ñu ci am, am na ko ci nde loolu moo ñu ci bàyyi. Waaye bu ñu amoon ku ci mën a féete ñun fi ñu ci féete sax, mën nañoo muñ toog ci kër gi bañ a demati làmb. Waaw, loolu moom problème la ci ñun.
Kon bu fekkee dégg naa sa galañ wax mooy daa am lu la ci téye ci sa diggante ak say rak.
Waaw, dafa am lu ñu ci téye, ndax Mor Sarr mi nga xam ne yéen moo leen fi yëkkati indi leen fi, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, muy sama rakk di sama lépp, di rakk joo xam ne it rakk ju ma déggal la, ndax combat bi biñ ko koy jox yàggiwul ci moom. Dani ma: "Man Xaadim, loo ma dugal ma dugg ci, loola doy rek doy na ma. Waaw, loola doyul doyu ma, loo ma digal laay def, loo ma tere it doo ma ci seen, incha Allahu rabbi." Soo amee rakk nag mu bëgg làmbu, ah, nit ñi tamit di ko ci encouragé, mu bëgg ko mel ci ne ni it, ah, boo taxawul taxawaayu jàppale ko it, kenn du xam yow loo doon, te nga mën ci dara. Loolu kenn du xam loo doon. Loolu moom bokk na ci li gën a tax ñu jàpp ci. Deuxièmement, manager yi it am na fu ñu ma teg. Loolu moom yaa ma gën a xam. Loolu moo tax nag wax dëgg Yàlla, ah, comme yàqaluñu dara ci suñu diine, yàqaluñu dara ci suñu njàngum xasida, yàqaluñu dara ci suñu bëgg Serigne Touba la ñu mënal ci ñeneen ñi dara. Loolu moo tax rek ñu partagé ko ak ñoom, waaw.
Jërëjëf, noonu la yëkkatee ay kàddoom moom Khadim Sarr, muy kàddu yu njëkk car macha Allah leer na nañ ci digganteem ak li nga xamante ni moom la séqal, ñoom la séqal àddina ak digganteem ak àddina, parce que àddina noonu la. Yàlla na Yàlla jàppale ñu ñun ñëpp rek. Khadim, fi may ñëw rek moom mooy dinaa ñëw ci Mor Sarr moo ñu tax a jóg, ndax tudd nga ko léegi sax ci biir waxtaan wi, waaye manager yi dañoo yëkkati ab cër ni nga ko waxee, Jox la nga jiite manager yi nga xamante ni ñoom ñoo féetewoo fare Thiès. Fan ngeen toll ci wàllu manager yooyu?
Waaw, jërëjëf. C'est-à-dire wàllu management bi, Papa Dia moo fi nekkoon, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, magu Bombardier. Moom moo nekkoon président bi at yee ñu génn yëpp, ba Yàlla def mu dëddu. Bi mu dëddoo, bi mbooloo mi yëpp dajee, seen xel jàpp ni Khadim Sarr teg ko ci kanamu mbooloo mi. Ñu leen ciy sant ñoom ñëpp, ndax du suñu am xel, du suñu mat, du suñu man. Xanaa dañoo am xemmemteef ci ñun rek moo tax ñu jiital ñu seen kanam. Bi ñu jiitalee it, Yàllaa ngi ñuy dimbali ba lépp loo xam ni luy defar làmb la, di defar, di tax ñu jox management gëdd it, Yàllaa ñuy dimbali, ñu ngi ciy taxaw. Ba fi mu ne nii may wax ak yow, semaine bii passé le récépissé manager yi génn ba ñu déposé ko, ba ñu déposé ji ko au niveau de CRG. Te it loolu yàgg nañ ko bëgg, waaye nag ci jotaayu Khadim Sarr la ko Yàlla dogale. Kon loolu sant Yàlla la ci ñun. Association bi di doxe doxin woo xam ni it wax dëgg Yàlla mosuñu koo am, te loolu yëpp ci jotaayu Khadim Sarr la ko Yàlla dogale. Ñu ciy sant manager yëpp nag, di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla jox nañ ñu cër boo xam ni bu ñu ñëwee fu ñu leen fekk ñu jóg wàcc jox ñu wàccuwaay boo xam ne daanaka sax àgguñu ci étape boobu, ñu def ko te Yàlla tax. Loolu it ñoom dañ leen ciy sant ñoom ñëpp, ba ci Abdou Aziz Ba mi nga xam ni moo nekk Mbour topp ci sama ginnaaw, moom it di nit ku baax, ñu ngi koy nuyu, ak suñu gars yi nekk fii yëpp, ñoom Pape Mbaye, Zal, Ousseynou Seck, ñëpp daal ku lim juum. Di ñaanal nit ñi ñu ko seqaloon te ñu Yàlla daf ñu jiitu, ku mel ni Abdou Mbuub bi nekkoon Jaxaaw, ndax kooku moo njëkk a nekk manager Jaxaaw, ak Papa Jemi ma tudd léegi, nga xam ne ñoo nekk ndoon ci liggéey bi, Yàlla def ñu jiitu. Ñoom it di leen ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla yërëm leen te jéggal leen ci barke yonent bi.
Kon su ma déggee wax ji moom mooy ci wàllu information daa am këyit wu ngeen doon wut, ñu koy tuddee juddu. Dafa mel ni kon léegi daal juddu na.
Waaw, juddu na fi mu ne nii ba wax dëgg Yàlla fi mu ne nii moom lii tax nga xam ni mooy tax état reconnaître association, Yàlla dimbali nañu ba am nañ ko. Biñ ko amee it dañoo dem daal di ko déposer ci CRG. Mu gën a dëgëralaat nag mbooloo mi, ndax moo nekkoon suñu jafe-jafe. Am na jamono ci ginnaaw bi ñu inspectrice bi recevoir keroog, loolu la ñu njëkk a laaj: ndax am ngeen récépissé? Waaw, ñu ni ko amaguñu ko, waaye ñu ngi ci. Xam naa moom bu yëgee loolu moom it xolam dina ci sedd lool, ndax mu ngi ñu ci doon encouragé bu baax a baax. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax au passage.
Kon li ngeen nekk kuréel googu yëpp, manager, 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 mosoo leen am kayit?
Non, amuñu woon kayit nag, wax dëgg Yàlla moom kayit moom sincèrement amuñu ko woon moom. Xëy na nag ñi ngi doon góorgóorlu, yëngu yi di lu bëree bëri di dox niñ ko bëggee, waaye kayit moom vraiment amuñu ko woon moom. Mais fi mu ne nii moom kayit baa ngi ne moom, récépissé bi mi ngi ne ma teg ci sama kii, ci sama bagage.
Kon ku lu manager rek mën nañ ni ku ko yëg, ku ko yëgul woon, bu seetaanee émission bi mën na jàpp ni jot na ci message, ci information ni kayit gi génn.
Raison bi ak li ko wër yëpp, li wër Thiès yëpp, Tiwaawoon, Mbuur, ci Khombole, manager yëpp nga xam ne dañoo aju woon ci mbooloo mi, fi fu waay nekk rek dina xam ni nag am nañu récépissé léegi, valable nañ ni ko gars yi di waxee. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant manager yëpp nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñëpp jàpp nañ ci, waaw.
Ayca, mu ngoog, boobu information la Khadim Sarr gi joxe ko. Mu nekkoon kuréel goo xam ni manager lañ leen di woowee, Papa Dia, comme ni mu ko waxee léegi. Ñu koy ñaanal Yàlla woyofal suuf lool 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 ci kawam. Jiite woon ko, waaye boobaak léegi Yàlla dogal na ñu doon wut kayitu juddu, kayit wu teewoon, waaye ci ndimbalu Yàlla sottee na ci moom, mooy kayit wa génn na, manager yi am nañu kayitu juddu, mooy yëf ya taxaw na. Léegi nag bu nu jugee ci loolu, dafa am loo xam ne mënuma koo bañ a laaj li ñu doog a dem ci suñu waxtaan wu mujj, moom mooy écurie Moussante. Écurie Moussante, ñu gën koo xam ci écurie Dëggay Mujj. Doxin wi yeex lool ak écurie bi dayoo bi mu am, nga xam ne mën nañ ni bu magut ci écurie yi ci Thiès it bokk na ci yi ci mag. Ba pare mu toll tey fii nga xam ne foofu la toll. Lan nga ñuy wax ci écurie Moussante ak fan la tolluwaay bi toll?
Jërëjëf El Hadj Moustapha. Écurie Moussante, ñi ngi wax sax naan xëy na doxin wi dafa yeex, waaye nag da am loo xam ni dogalu borom bi lay doon daal, ndax ku ne xam na Samba Lawbe ak li mu def ci làmbu, Baba Galle ak li mu def ci làmbu, Ousmane Sarr suñu rakk, ñoom ñëpp building, ñoom ñëpp ci écurie bi la ñu nekk. Waaye nag ñaare boo nekkee ci mbir, xam nga jamono bi léegi li gën a jafe mooy ànd. Ay nit bu ñu dee ànd rek, ñaare day am jóge ca ginnaaw di xool nan la ñuy def ba yàq ànd boobu.
Loolu bokk na ci li xaw a yàqal xale yi. Loolu moom bokk na ci li leen tardé lool lool, ndax xam nañ ne ay champion ñu ngi ci, ñu waroon a avancer ci làmb, waaye moom loolu moom mooy seen cat, mooy yàqalante yooyu nga xamante ni dañuy ñëw ruube leen, diwlee diw laa, diwlee demal écurie bee, dugg fi génn fi, te dem ak ñàkk dem ci loxoy suñ borom la nekk. Ku sañoon ku doon sédd sa bopp, yaakaar naa ni di nga am lu baree baree bari, waaye nag daa am loo xam ne programme Yàlla la. Programme Yàlla nag nit mënu ci dara, waaye bari na ci loo xamante ni ak tardement bu am boo xamante ni bii yàqal gu ñu leen di yàqal ak di ñëw ci ñoom ni la diw lii ñëw ci yow, diw bëggu la, diw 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 la bëgg, nangam sangam, yooyu moom bokk na ci li leen yàqal. Waaye nag ñii nga xam ne ñoo fi nekk fi mu ne nii, nga xam ne ñoo tax ñuy wax écurie Moussante, am nañu pas-pas, am nañu bëgg-bëgg, parce que sortie bu mujj bu Mor Sarr ku ne gis na ko, yaakaar naa waaw, mobiliser na, ñëw na bëre bëre boo xam ni vraiment ñëpp rafetlu nañ ko, ànd ak ay mbokkam, ànd ak waa écurie bi yëpp, ñu jàppale ko ba Yàlla defal ko ndam, waaw.
Kon mën nañ ni toll jafe-jafe écurie Moussante ay nit la, comme ni nga ko waxee, yu doxee ca ginnaaw, fexe ba sërxalu ci mbooloo mi, indi ca lu ca bokkut. Waa jotut ngeen daje yéen ñëpp di waxtaan, di nasandoo, di nocceendoo, bañ a xajal kenn ci seen diggante, bokk benn objectif.
Waaw, xam nga loolu sax dëgg la, waaye xam nga su nekkee mag moo ñëw ci mbër ni ko ni mbër mi damaa bëgg nga jox ma sa licence bi ma wutal la combat, diw mii la yor da lay tardeel. Xam nga wax boobu dafa doon wax bu garaaw a garaaw a garaaw. Léegi li ngay daal di gis mooy kii kat li ma wax mi naa jéem a def loolu. Boo defee loolu nag léegi da ngay tagga témbe, doo dem doo dikk, te kii def loolu mag lay doon, kilifa lay doon. Diw mi da lay tardé, te nee naa la léegi avancé ak tax tardé ci loxoy suñ borom la nekk, ndoxu lekkul ci loxo nit. Fi mu ne li nga tudd, li Yàlla tudd ci yow ak li Yàlla tudd ci man, kenn mënu ci dara. Mais fi mu ne nii nit ñi duñu mën a am dégg-dégg boobu. Soo amee xaw a am tardement tuuti, dañ naan diw la ko teg. Léegi nag jëlal sa licence bi nga dem ci diw. Te nag làmbu ñun, ah man boog gisuma ci loo xam ne dina ma jaral benn topp ci nit ki naan ko yow ak di la wax loo xam ne lu amul la, parce que man damaa jàpp ni man maa lay dimbali. Léegi nag di la dimbali ba pare nekk ci naaj wi, ba pare nag nga bëgg teg ma ci digg sawara wi nag pax ma lu raw naaj wi, loolu moom du lu ñuy man nag, wax dëgg Yàlla. Moo tax nag benn instant daanaka bàyyi la ak sam xel nga jëfee noo def rek, ñaanal la Yàlla, Yàlla avancé la, dañuy doy. Su ko defee su nekkee ñun kenn lañ yor mbaa ñaar lañ yor mbaa ñett lañ yor sax, ñu jëriñ leen ci ñuy gën ñu topp koo xamante ni xamoo fu mu jëm. Waaw, loolu moom noonu lay demee ci ku mu mën a doon nag. Moo doon boo nekkoon ci état bu Balla Gaye sax, du ñu topp ci sa ginnaaw naan la yow a yow a, déedéet. Dañuy ànd rek te Yàlla tax, di dimbalante. Li ma mën ma la ciy dimbali, li nga mën nga ma ciy dimbali. Man loolu laa gëm. Soo demee ba mënumaa mënoo gis sama bopp ci yow mbaa mënumaa gis sama bopp ci yow rek, ñaanal la mooy gën ci man. Waaw, ku ne dem man ak yow. Waaw, loolu moom moo may gënal benn instant. Mais topp ci yow naan la yow a yow a te du yow, non, loolu du ma ko defal kenn. Loolu moom noonu la demee.
Mu mel ni noonu la waa Khadim Sarr waxe ci li nga xam ne moom mooy écurie Moussante. Xam naa ni liñ ci war a wax sax bari na, danañ ci seqaat ay yeneen i jataay, yaatal ko ba mu yaatu lool. Li duuf ci nag bi moom moo xajul ci cin li, moo tax rek ñu koy briefing. Dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni moom moo ñu tax a jóg, muy Mor Sarr. Fan la toll ci waajtaay li?
Waaw, jërëjëf El Hadj Moustapha. Xam nga Mor bi mu bëree ak combat bi sorewul genn sore, daanaka maanaam mën naa ne at mi yëpp, parce que ku ne xam na ni combat bi mu bëree woon, date bi daa passé woon bu yàgg, mu soog ko bëre. Mu nekkoon nga xam ne entraîné na ko ay at, 2 at presque, combat bi soog a ñëw. Mu ñëwaat bi mu passé rek combat bi taxaw. Xam nga combat bi presque mën naa ni ci màggalu Poroxaan bi la taxawoon. Màggalu Poroxaan ak léegi def na 3 mois yëpp it mu nekk ci wàccaayu loolu noonu. Waaye moom neex naa àndal, neex naa jàppale, parce que li tax mu neex a àndal, neex a jàppale, mooy nit bu nekkee day def sport de combat te ragalul rek, yomb naa jàppale. Ndax bari na ci cas yu am yoo xam ni ak tardement yu am yoo xam ni ragaluk mbër moo koy waral. Te Mor fi mu ne nii boo ne ko woon combat bi dafa mujj yàqu, léegi dañ laa mujj jox Balla Gaye, bu subaa mu ne la amul benn problème, nañ ko bëre. Waaw, kooku nag bu la Yàlla mayee ngay ànd ak mbër mu mel noonu, vraiment mënoo lu dul lu mu góorgóorlu nga góorgóorlu lu ko raw. Combat bi passé, 1h30 la génn ni ma: "Waa Xaadim, lañ la ñu xaar?" Ma ne ko dem jotagul. Mu ne ma: "Xaadim, dimbali ma, nañ génn kër gi, nañ dem stade, man lambu ji laa yàkkamtee bëre." Xam nga kooku pousse ko day yomb vraiment, muy borom jom. Bu ñuy wax ci moom sax dañuy yaakaar ni li nga bokk ak moom moo tax, mais Yàlla xam na ni nit la koo xamante ni bii ku am jom la, ku am fit la, ku amuk bëgg la.
Kooku nag bu la Yàlla booleeg moom, Laaj Moustapha, mënoo lu dul rek jàppale ko te Yàlla rek tax. Waaw.
Waaye nag Xaadim, am ngeen combat. Waaw, am na jom, borom fit la, lu lépp dëgg la. Mais ndaanaan li muy dajeel muy ndaama ga ca kaw sa pencum kaw sarama, nga xam ni heure boo bu xibtimis la, heure boo ko dàqee sa gétt rek bàyyi boo taxaw xaar ko te xam ne day delsi.
Dinaa la leeral foofu. Am di ndaanaan la, mais xam nga ndaanaanam lan laa koy ñaax di ko dolli. Nit munul am dara te boole ko ak yar ak teggin. Bërki démb rek ci seen signature bi, man def na loo xam ne lu ma jóge kaw la. Bi ma ñëwee damaa bind dem yóbbu ko CRG, parce que boo jéetee ay nit ñu yaakaar la di bàyyi xel ci yow, saw doxalin dañ koo war a sopp. Saw doxalin mooy bu ñu gisee loo xamante ni xam nañu lii luy yàq la te defoo ci benn réaction, bu ëllëgee ñoom it dañuy defee ni boo def réaction, ñoom it bu ëllëgee duñ def réaction. Te ku ne gis na ni keroog signature ba def na fa loo xam ni bokku ca. Bi ma ñëwee damaa bind yóbbu ko CRG. Bi ma ñëwee ci sama xel dama ni man day am di mi vraiment bett na ma, parce que yaakaaroon naa ni mentalam romb na fii. Parce que yow signature ak nit ngeen waxante vraiment jaay combat bi ba pare, nga daal di ni futteet sa mbubb, daal di ko songu xeex ci loo xam ni yow indiw la fa, kee indiw ko fa bokk. Xëy na yow bu la indee moom, kee moom biir na ma ni moom loolu indiw ko fa. Loolu keroog ñëpp a ko ñaawlu, muy promoteur bi, képp kuy nitu dëgg ko fa teew rek keroog ñaawlu nga li mu def.
Est-ce que dëgguma la, est-ce que xeex la ci jublu woon?
Non, daf ko préparé, da ko préparé, parce que yow man ak yow suñu toogee ni jotaay ñu waxtaan ba pare, suñu waxtaanee ba pare nga daal di ni futeet sa mbubb mi nga sol, daal di ma attaqué si histoire, ñëw jàpp ma. Te yow da nga ni yow xam nga signature da nga ni yow ñaar bu leen laalante. Règlement dañi bu leen lu ngeen mën a waxante, sa loxo bu mu ko laal. Waaw, sa loxo bu mu ko laal. Léegi boo sumee sa mbubb ñëw jàpp ma yenu koy takk. Waaw, gis kon gis nga ko.
Loolu kay moo ngi ci vidéo yi.
Voilà, mi ngi noonu. Xam nga loolu du lu kenn xam.
Waaye damaa jàpp ne rek comme na mu defoon ci kër ak Sidi bu njëkk ba, daw takk Mor Sarr, ñu kaf ree tooñante.
Non.
Man loolu la ci jublu.
Laal loxo moo ci amul yoon. Laal ak loxo, yow yaa ma gën a xar règlement. Règlement bi moo ne li yéen ñaar wax leen, mais bu leen laalante. Sa loxo ak sa loxo bu mu leen bu ngeen kenn tegante loxo. Ah, laal nag bu ñu la waxee yaan nga daal di ñëw yanu ko far, loolu du lu kenn xam. Loolu.
Mooy da ngay daal di teggi sart yi règlement bi kon.
Sart yi da koy seggi bu baax a baax a baax. Champion la nag, bu ñëwaatee ci làmb ji champion la, mën naa bëre. Dëkk bi yëpp it nangul nañ ko mën a bëreem. Waaye moom li ñuy wax toujours rek, damay wax naan 50-50 moom man du ma d'accord loolu. Làmb joo gis am na favori. Foo gis làmb boo gis rek am na favori.
Favori bi.
Maanaam ñii dañ lay nangul kii favori, ñii nangul kii favori.
Favori.
Favori, man sama mbër moom laay def favori moom. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne dañ naan la am di mooy favori. Yaa ngi dégg, ñooñu da nga leen koy nangul. Mais nag li ci des yàggatul, soreetul, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu rek.
Mbaa am di du la bett.
Waaw, non, amul problème. Làmb xoolal, man bu ma sañoon ñëpp dañuy yor xel mi ma yor ci sport, parce que sport wuti la am ak ñàkk. Da ngay am di ñàkk, da ngay xañ nit léeg-léeg ñu xañ la. Léegi lu ci Yàlla indi nag, amal tolérance su Yàlla mooy maye, mayoo sa bopp. Man gëm-gëm boobu laa am en personne. Li may gëm nag te di ko ñaan nag mooy bu boobaa Yàlla may ma, loolu laa gëm, mais damay nangul Yàlla ci beneen dogal. Waaw, loolu man foofu laa toll.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Mu mel ni dafa am message fort bu nga xamante ni rek kilifa gi moo koy yëkkati. Su ma nee kilifa gi nag, faaw nu nangul ko muy kilifa manager yi. Mu mel ni kilifa la it ci ñun, ndax am di sax nangul na ko kilifaam. Ñun mag la ci ñun, mag la ci Mor Sarr, mag la ci Amdy Nogoy, ndax keroog nee na ci signature bu njëkk ba su ma doon dem Ndakaaru dama koy jël teg ci sama wet ndax sama mag la. Kon su yëkkatee kaddu ni règlement dani message la, ku ne jànge ci loolu laa bëgg a indi, mooy ku ne na ci jànge. Ñii seetaan te xamuñu lan moo xew, ñu xam lan moo xew, ba kenn ku ci nekk xam kan mooy kan ak ku nekk fan nga war a yem. Encore une fois ñuy jaajëfal ñëpp di wax ni loolu daal bëgguñu ko ci làmb, bëggatuñ ko te bëggatuñ koo gis. Mu doon erreur wala mu bañ ko doon wala lu mu doon ñun xamuñu, mais daal ñu ngi leen di ñaan yu mel noonu ngeen dimbali ñu ci rek rafetal soo mi duggee ko jaba. Beneen bi ci des mooy Xaadim, fan ngeen toll ci wàllu mobilisation ak nan ngeen ni taxaw, nan la moo taxaw, nan la ko gars yi taxawoo ci koñ bi rek directement ñu daal di wàcce.
Waaw, xam nga mobilisation bi moom fii ku ne xam na ni mooy kër Sëñ Ablaye Yàqin. Kër Sëñ Ablaye Yàqin benn kër la, xanaa dañ koo pàcc pàcc, kee dëkk fee, kee dëkk fii, mais lu ci metti nit ki ñëpp lay metti. Lu kenn bu kenn jàppee ñëppay jàpp. Combat bi nag wax dëgg Yàlla combat waa kër Sëriñ Ablaye la.
Combat waa Kër Sëñ Ablaye la boo xam ni ñëpp la intéressé. Ñu ngi koy bàyyi xel di ko waxtaane ba ci président bi nga xamante ni moo jiite équipe bi fi nekk di Arcos, di président As Guèye, ñu ngi koy nuyu. Ah, barki démb rek dem nañ toog ak moom, waxtaan ak moom ci combat bi. Président Isma Diakhaté it nga xam ni moo jiite Thiès doomu Murit ga, moom it gisee nañu ak moom, waxtaan ak moom ci combat bi. Ak kilifa yi fi nekk yëpp, du ñu wax ba bàyyi te du ñu tudd suñu jëwriñ, suñu xarit, suñu sëriñ di sëñ Modou Ngom. Moom it ñu ngi koy ñaan mu ñaanal ñu ci combat bi, Yàlla defal ñu ci ndam. Suñu xarit jànkat yi, ñu ngi leen di wax ñu ñaanal ñu ci combat bi, Yàlla defal ñu ci ndam. Waaw, di santit nag ñu ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Sama rakk Samba Lawbe, combat bu Mor am kenn du ko ci man, daanaka billet yi yëpp moo koy jaayante. Moom it rakkam sax dafa am ci combat yi, muy Samba Lawbe numéro 2, moom it di sama xarit, maa ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais combat bi daal, Alaaj Moussa, li ma la bëgg a wax mooy combat la boo xam ne combat bu ñor waa koñ bi yëpp la, waa garage Taset beeg, waa arrêt Jakarta yi, waa soxna yi ci koñ bi, ñoom ñëpp vraiment ñu ngi koy bàyyi xel. Nee naa leen nag, mbër li nga ko mën a jàppalee mooy promoteur jox ko ay billets, nga jënd billet. Promoteur bi nag indi na fi billet yi. Li ñuy ñaan nit ñi ñu jàppalee ko Mor mooy ñu jënd billet yi, jàppale ko te Yàlla tax, xam ni Mor seen doom la, seen jarbaat la, seen rakk la, seen xarit la. Di sant bu baax nag suma xarit, ah, sama lépp di Habib Kane, nga xam ni daf ma wax carrément ni ma: "Xaadim, lépp loo nekk maa ngi ci." Maa ngi koy xamal ni nag ni combat bi, ah, bu ma sañoon mu jàppale ma bu baax ci billet yi, ndax Mor nag sama Mor la. Ablaye Dieye it maa ngi koy sàkku moom it mu jàppale ma ci billet yi, ndax suma xarit la, sama lépp la. Le maire Talla Sylla nga xam ni moom it dëkkandoo la, lépp la, moom it na xam ni combat bi combat am la. Abdou Mbow di suñu xarit, moom it di suñu lépp, ah, di suñu dëkkandoo, di sama goro, moom it na xam ni combat bi combat am la. Le maire Ousmane Diagne, moom it na xam ni combat bi combat am la. Bu ñu sañoon daal ñëpp jàppale ñu ci, rawatina nag Yankoba Diatara mi nga xam ni moom la ñu tuddee drapeau bi. Ah, moom it ñu ngi koy sàkku mu jàppale ñu ci, ak sa xarit bi dëkk Ngent, moom it Pap Cheikh Ndoye. Cheikh Ndoye moom it, moom nee na ma Mor sama Mor la. Cheikh Ndoye moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg ci politique ne Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Di sant bu baax nag ay soxnaam ak sama soxna yi ci kër gi, ñoom ñëpp suma xarit yi, ak may sa moom nga xam ni moom laay liggéeyandool. Billet yi dafa ñëw, mu ni ma: "Xaadim, loo nekk maa ngi ci. Léegi dama bëgg nga njëkk maa jox billet, wàññil 20 billets nga jox ma ko, maa lay fay." Ma wàññi 20 billets jox ko, mu ni ma: "Loo nekk rek dinaa ci dem ba jeex, incha Allahu rabbi." Moom it maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla gën koo dëgëral. Di sant ñëpp nag, yow it di la sant bu baax, di la xamal ni daal foo téye micro na nga xam ne Khadim Sarr mooy sama premier soppe. Amul sa benn émission nag bu may raw. Xëy na nag di ci woote di dugg dinaay am jafe-jafe boobu, mais ku lay bàyyi xel la. Moom it sama xarit la loolu, wax dëgg Yàlla. Yàlla na Yàlla gën a yóbbu télé bi mu dem ci télé yi ci kaw a kaw a kaw. Te combat bi nag Yàlla defal ci Mor ndam lu sedd guy ci barke yonent yi, barke Serigne Touba. Di ñaanal suñu wajur wu jigéen wi, Yàlla yàggal ko fi. Te gis nga ko noonu, day ñaanal wajuram tey jii, moom la ñuy wàcceel kaamil noonu ci ëtt bi, waaw.
Ana Mor?
Mor moom mi ngi Dakar. Waaw, mais xam naa ni fii ak 2 jours 3 dina ñëw, incha Allah. Waaw.
La laqatu ji.
Waaw, foofu la laqatu ji. Xam nga Thiès, maa ngi dégg ñu naan waa am di ndongo yi dañoo dem fa muy entraîner di seet ak yu demee noonu, waaye loolu daanul kenn. Entraîner ji, rey sa bopp moom mooy tax a daan. Nañu bokk góorgóorlu rek, xam ni ñu xam ñoom ñëpp ni ku ci am ndam rek génnul Thiès. Waaw, sport la, dañ ciy mayante xaalis. Ah, seen bëgg-bëgg la ñu nekk ci ñun, ñu leen ciy bunge rek. Mais ku ne Yàlla mën na laa jàppale te dara du ñaaw. Kon nañuy góorgóorlu ci muy rafet, dara bañ a ñaaw, ñu xam ne ñoom ñoo bokk Thiès. Man loolu laa gëm quoi. Ba tax na ku ci def safaan, damay bëgg ñu raq sa ndigg bu baax ba bu ëllëgee doo ko xalaat, muy Mor muy keneen nag. Man am na yoo xam ni du ma ci protéger nit. Di nuyu nag manager am bu baax nag, Baye Sall, di sama xarit, moom maa ngi koy nuyu bu baax moom it.
Mu mel ni Khadim, dafa am kenn koo xamante ni keroog ci signature de contrat bi, Mor daf ko def ci t-shirt am, yëkkati mbubbam, doon mel ni dafa bëggoon a jàllale benn message, mais ñu bari dégguñu ko. Mu mel ni dafa am ku mu tuddee combat, hommage la wala lu mu doon. Lan nga ñu ci indil ci loolu?
Waaw, Mor moom wax ci làmmiñam ni sama combat bi, ma ni ko waaw, mu ni ma Cheikh Cissé moom laa ko tuddee. Cheikh Cissé dëkkandoo la boo xam ne dafa dëkkoon ci koñ bi, nekkoon ancien joueur Harlem, nekkoon ki bëgg koñ bi it, ku bëggoon Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, doon def social lool ci koñ bi. Combat bi bokkoon na ci ñi diggoon Mor jàppale, Yàlla weddi. Bërki démb rek Ci laylatul xadar bi, ci guddi laylatul xadar bi la ko Yàlla moom ci xabru bi, nga xam ne dañuy sàkku ci moom barke, barke ba mu nekkee yowmal xiyaam. Yàlla na Yàlla taaf ñu ci moom. La moor ni moom la tudde combat bi, defaroon tiset di ko ci rendre hommage. Loolu nag su ko defee, ñun la ko defal, waa kër Serigne Ablaye Yàqin ñëpp la ko defal, ndax Cheikh Cissé nit la koo xam ne kenn du ko fàtte ci koñ bi, ci mbaax, ci taxawaayam, ci mën a wax lu rafet, mën koo jëf, di ko dox saa su ne. Ba keroog bi mu wàccee, ku fi ñëw da nga naan xanaa ab xalifa général moo wàcc liggéey. Kon yàlla na Yàlla taaf ñu ci barkeem. Ma ne ko nag def nga lu rafet loo xam ni ñun ñëpp la marqué. Yàlla na Yàlla defal ko ci ndam daal ci barke yonent bi, barke Serigne Touba.
Jërëjëf. Gis nga loolu lañ leen jëlale woon fi nga xam ni moom mooy kër Khadim Sarr. Ni mu ko waxee léegi rek, koo safoo ku nekk safoo na la, te li mu wax ni du tey, yàgg na ko wax ci ñun, du seet si bii ñu ko seet si. Depuis ci bi ñuy yor ay microcentral di dajeek moom, muy ani def, muy def, muy indi sonorisation làmb la ñu doon wax ni dama leen a bëgg, dama leen a sopp, maay seen soppe. Kon loolu yaakaar naa ni su ko firndeelaatee tey, lu dëggu ci moom la. Ñun itam nu mu toll ci ñun rek, toll nañ ci moom nu ko raw. Yàlla seede na ko. Ñu ngi lay jaajëfal grand bi bu baax a baax, di la kontaane ñun itam, di am di la jox sa yéeguwaay bu baax a baax. Mbokk yi, loolu la leen jëlee kër Khadim Sarr. Ñu leen di jox dig daje ci beneen émission, ndax émission la, Modou Fall, émission la. Bu ñu paree nag dem ci micro trottoir bi, jox leen la fa xew, la fa tukkee yëpp, ngeen xool ni supporters yi di dundee li nga xam ne moom mooy làmb ji ba le 29 hippodrome Ndiaw Macodou. Jërë ngeen jëf.